Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun di nu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sunu toogaay bi ñu toog ci wetu Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, président fondateur université Cheikh Ahmadou Bamba, am yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci bokki jullit yi nga xam ne dañoo nekk ci biti te seen yéene ak seen yitte yépp liggéeyal Serigne Touba rek a ci nekk. Muy liggéey bu Cheikh Mamadou Mourtada dooroon, mu di ko wéyal, waaye xat-xatu jamono ak tolluwaayu jamono ak programme bu chargé, waaye Serigne Mamor amoon na yéene jataay bii ñuy amal ca Brescia te duppee ko bés bi nga xam ne dañ ko jagleel Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, yeesalaat kër ga ba mu gën a mucc ayib. Ngeen xam ne bu ko jotom mayoon, moom mooy ñëw taxawul leen seen bés yooyu yépp. Waaye calendrier bi xat na, ndax bu dul génn gi muy génn ca bitim réew it, programme bi nekk ci biir dëkk bii rek yaatu lool. Bu demul Bawol, ma ngay dem Kajoor wala mu ngay dem Saalum, te li koy yëkkati lenn rek la: teg xeeru juma wala ubbi juma, teg xeeru école wala ubbi école, wala teg xeeru centre de formation wala ubbi centre de formation. Yooyu nag moo xat ba nga xam ne mu am yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mboolem mbokk yi nga xam ne jamono ji ñoo ngay daje Brescia, di it barab bu am solo te am taarix, rawatina liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañu ko fa ba yeesalaat kër gi, yaatalaat ko. Ñoom it sëriñ bi amoon yéene teew, waaye ni ñu koy defee at mu jot rek, mu yëkkati ay kàddu ba ngeen xam ne mu ngi ko ànd ak yéen fépp fu mu mën a nekk. Kon dañu jox kàddu gi rek kii di sëriñ Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada, di fondateur bu université Cheikh Ahmadou Bamba, ñu jottali ko bokk yi ñuy bàyyi xel yépp.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi am mbégte bu baax di jàkkaarloo waat ak yéen ngir bés bi nga xam ne at yi yëpp ngeen koy def, muy le 25 avril, ngir di ci tudd sëñ Mourtada, di ko ci ñaanal ci defin woo xam ne du defin wu ñuy tudde ak màggal, waaye da ngeen koy ñaanal, te loolu moom ñoom dañ koo soxla. Ndax damay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ngeen di dégg ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dañuy recommander, dañuy digle ku ko tudd te waxoo ko sax, dañuy am jàpp ne am na tuuti sanction yu ñu la ciy bëgg a def. Te loolu dara du dara lu dul ak ñaan rek. Ndegem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom léppam sunu borom mataloon na ko ci moom, dafa mel ne li ñuy jàngale foofu rek mooy Yàlla li mu yor du jeex, te nga dem fële mu yërëm la wala mu dugal la àjjana, kooku warul, dafa war a tax, warul tax sax man, pour man la sama yëfi bopp laa wax nag, warul tax sax nga di ko jaamu. Da nga ko war a jaamu parce que da nga ko war a jaamu rek. Lam lay la ca ëllëg nag moo xam, waaye ñi nga xam ne ñoo ko jege, buñ demee ba waxtu la nekk ci ëllëg ñu di ci bëgg ku leen ko ca ñaanal ngir mu yokk, kon yëf yi def naa ne lu sérieux la. Waaw, kon yëf yi Yàlla itam Yàlla la rek. Waaw, amul dara lu ko féete kaw, te ñëpp ay jaamam lañu. Kon nag ñi ko gën a jege, buñ dee wone nga di leen bëgg, nga di leen dolli ay ñaan ngir la fa nekk du jeex, te ki ko yore doyoo ko dara, waxtu wu ne mu di leen ca dolli. Def naa dafa mel ne mis loolu yéen noonu ngeen di doxee yéen itam, ndax xam nañu foofu bu baax ci nga xam ne mooy dëkk boobu, muy ci Brescia ak li ko wër ak dëkk ba. Foofu gis nañu kër googu nga xam ne moo leen ko digaloon booba it. Ba mu leen ko digalee itam, dafa jël alalam def ci, ngeen daana ci ngeen songanoo ko yéen. Lim leen ko digalee woon rek mooy di fa daje, di fa jaamu Yàlla, di fa yar seeni njaboot, di fa dundal seen diine. Loola it wax ga la ko defoon, waaye yéen a ko def. Waaw, kon dafa mel ne dégg ngeen wax ja te xam ngeen li tax mu di leen ko waxit. Waaw, kon nag barab yooyu tamit, bu fekkente ne moom mooy foofu, Ñuy def at bu jot ñu am proclamation le 8 juin, ngeen ne bu ba avril jotee da ngeen a bëgg jël benn bés di ko ci ñaanal, nga xam ne loolu ngeen xam ne lu ko ñor la, lu ko ñor la. Ndax mënoon ngeen woote leneen wala ngeen nekk ci bés bi wala ci yëpp, waaye da ngeen xam ne ñaan googu nga xam ne moom la nit Yàlla yi di bëgg, dañoo xam la na fa Yàlla rek. Waaw, dañ caa xam loo xam ne xam nañ ne ku ca xam dara doo doyal ci ku la ci ñaanal, doo jàpp ne sax def nga ci dara, waxuma laa nga jàpp ne nit war na ca dooleel dara. Kon loolu tamit ñu ngi leen ci di leen ci gën a sant ci loolu, di leen ci di gërëm, di ñaan Yàlla itam Yàlla nangu lépp, te itam barke boobu itam ngeen Yàlla dugal nu ci nun ñëpp, ndax loolu ka nga xam ne moo tax ngeen koy defit, moom itam xolam sedd ca, Yàlla gën ko dolli foofu ay ngërëm ak i xéewal, ndax foofu du fa doy. Kon loolu moom ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax. Xëy na ni mu da jafe ne jamono ji xate moo tax ñuy bëgg at bu jot buñ ci mënta teewit, ndax mu sànni ay kàddu, ndax def naa ne yéen gis ngeen, xam na ngeen ne fii mos ñu fi woote, ndax loolu su lu ma lu mbir la moo xam ne xëy na sax ñun duñ ci dugg di ko wax, waaye mosuñoo ñaan googu daal mooy li nga xam ne moom toog ci sa biir kër wala sa barab ñaan ngir Yàlla, loolu nag moo tax. Waaye nag jëmmi woote gañ daan def nag di ko woote ay màggal ak yëf moom, loolu man maa ne woon moom ñun man duma ci dugg, ndax xam naa li tax ma wax ko, ndax ci moom laa ko jëlee. Waaw, kon Yàlla na leen ci Yàlla fay, te ñaan li ngeen fi ñaan yëpp Yàlla nangu ko. Li ci des mooy bis bi nga xam ne mooy le 8 juin bi nga xam ne moom ngeen war def proclamation yooyu, kooku tamit ñëpp gën cee takku, ndax bis yooyu dafa am lu bari lu muy symboliser, rawatina nag ren bii nga xam ne gouvernement boobu jox nañ leen ay financement yu am solo ngir defaraat ko kër googu, mooy këru lislaam gi sëñ bi daan wax, te muy kër Sëñ Tuubaa, muy centre boo xam ne barab bu ñuy defaroo la. Gouvernement ngi yéen ngeen am seen doxin ba tax ñoom ñu attan di leen jël ay montant yooyu di leen ko jox ngeen defaree fa. Kooku def naa ne diplomatie ëpp ko. Waaw, ndaxte ñoom bàyyiwuñ, duñ bàyyi dara, lépp lu leen romb ci nit war a, surtout nag nit koo xam ne ab jàmbur la bu nekk ci seen biir di fa doxal loo xam ne bokkut ak la ñuy doxee ñoom, ñu dem ba ku am ci yow kóolute ba seetlu la ba mën a jaxasoo yow ba di la jàppale ca la nga fa nekkee. Kooku mission boobu defe naa ne yéen a ko def, yéen ñoo ko def nag. Li tax ngeen koy def du kenn ku dul Sëñ Tuubaa, du man, du Sëñ Murtada, du keneen. Te loolu mooy fulla ji nag. Mbir mi kat Sëñ Tuubaa moom dégg ngeen ko lu ne da koy wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te moo ne nag Yàlla la gëm, xam na ne Yàlla moo bind Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi te di ab jaamam comme moom, waaye tànn gëm ko tànn tax na moom itam mu jox ko cër boo xam ne ci, waaye nag cërub jaamu Yàlla rek la ko teg. Voilà, waaw, moom la wax ji jëpp ak fu mu mën a bindee weesuwul moom nekk muy wax ne Yonent bi ne ko Yàlla def ab jaamam la, jaamam Yàlla la. Voilà, moom itam muy xadimam, mooy koo xam ne moo topp ci moom ngir di ko sonnal. Waaw, kon yéen ngeen wëlbati ko di ko sonnal moom. Kon yëf yi moom chaîne bu gàtt la. Waaw, te dëgg la, xam naa ne dëgg la ci yéen, dëgg la ci, ndax barab yooyu ku fi ne amoo lenn doo bala ngaa xalaat sa bopp sax xalaat looy defaree barab boo xam ne dafay nekk sax fi te yow saxoo fa. Kiy def loolu xam na li muy def, te kooku rek nag loolu rek moo mat ci àdduna bi ak fi jamono toll, nga xam ne nit ñi matériel lañ bëgg, jël Sëñ Tuubaa di ko wute, nga xam ne daanaka bu doon ku ñuy partagé di ko daanaka ko dara daf mbubu sax deseetu ko, lépp dafa mel ne saax-saaxee nañ ko ngir jariñoo ko ci turam. Yéen nag ngeen jël Sëñ Tuubaa boobu la ca biiram di ko liggéeyee te Yàlla rek a tax. Damay def ne loolu bu leen ci kenn jëlee, ndax bu leen ci kenn jëlee, ku ko commercé nag ak di ko wute, moo xam nga di ko wute daraja, moo xam nga di ko wute matériel, kooku yéen seen yoon nekkul ci loolu. Kooku sax bu ko bëggee ci yéen defal leen ko loom ca bëgg, waaye delluwaat nag fa ngeen nekk. Waaye ndax mbir mi loolu mooy yëf yi, kenn mënu ko lijjanti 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 ba wax a wax a wax wax ba am loo xam ne ci sa diggante ak Yàlla wala Sëñ Tuubaa moomu ay wax laa ki ak i sóoba ki ak i wax caaxaan, yooyu moom jërul sonn. Mën ngaa def nag bu la neexee, mën nga cee def pour jariñoo keneen, ndax am na nit ñoo xam ne moom bëgg nañ Sëñ Tuubaa bëgg koo xam ne boo ko tuddee xoolatuñ la sax yow, moom rek la ñuy xool. Léeg-léeg nit defe ne da ngay nax nit ñi, loo leen laaj ñu jox la, loo leen wax ñu gëm, nangam nangam, nga dem ba defe ne yow sax yaa am sa yëfi bopp, fekk non, nit ñi dofuñu.
Fulla jooju ñu am ba lu ñu lay jox ak lu ñuy séq rek yow dañ cey xool Sëñ Tuubaa ba yow noo mën a mel duñ la xool. Loolu it bu leen jóg ci loolu nag, ndax su ngeen ko deful rek da ngeen perte. Waaw, ndax boo xoolee ki ngay defal rek te xoolee ka tax nga di ko def te kooka la yëf ya ne, boo tuut da nga am jafe-jafe. Kon nag loolu te loolu laa gis ngeen di ko doxee. Kon na ngeen gën a barab bi gën a jàppoo, gën a foofu ci Pontevico ngeen gën a barab bi di soobee Yàlla. Waxoon nañ ne bëggoon nañoo sax, waxoon nañ ma sax bañ ne dañ ko bëggoon a inauguré, waaye defe naa ne loolu def ko muy benn bi mooy tax mooy gën a noppal nit ñi, ndax foofu xam nañ ne nit ñi sonn nañu, amuñu jot bi, liggéey jafe na te lam meloon melatu ko. Ku nekk da ngay xëy rek di lu teg sa një rek pour xool loo mën a am sa dund. Waaye li ci gën a yéeme mooy loola lépp jànkonte ngeen koy jànkonteel taxul ngeen wane dara lu war a wàññi dara ci seen diggante ak Sëñ Tuubaa, mooy seen diggante ak Yàlla. Loola nag defe naa ne kuy defee noonu nag kooku mat a xam, mat bàyyi xel na xam ne kii bëggul perdre temps. Waaw, bëggul a perte. Loolu mooy àdduna. Àdduna boo fi nekkee bul perdre sa temps. Perdre sa temps nag mooy nga jël ci mbir joyal ko ci loo xam ne ëllëg bu doon luy jale it da nga ko fay bàyyi rek. Waaye nekk ci loo xam ne yow ëllëg a tax nga di ko defal, te fi nga ko koy defale nag foofu la. Ndax boo nekkee fii ci su nekk fii ci ñëpp di julli ngay def li Sëñ Tuubaa di wax ak dugg ko génn ko jàng na kooku baax na, waaye defe ko foo xam ne yombi wu fa nag, nga xam ne pas-pas la koy tax a def. Def naa foofu la yëf yi nekk. Jël sa alal joo xam ne na ngay sonne guddeeg bëccëg, doo lekk, doo naan, doo nelaw, nga jël sa alal joo xam ne yaa ko ñaqal sa bopp, attan koo def ci loo xam ne la nga ko fay defee fa lay des, te wóor na leen sa njariñ ci kaw moom amu ci, ëllëg a tax nga di ko def. Defe naa niveau boobu ku ci nekk war ngaa sant Yàlla bu baax. Kon nag Yàlla na leen Yàlla sàmm ngeen. Sëñ Mourtala xolam sedd na ci, Yàlla na Yàlla dimbale ñu ngi taas ñu ci barke boobu. Nu barke loolu ngeen di ñaanit yéen ngeen dugalaale nu ci, parce que tamit seetaan moom ku ko def it wóorul. Bu fekkente nag dugal nañ la ci mbir moo xam ne defoo ca dara, te luñ cey def dugal la ci biir ba mel na yaa nga ci, yaa koy def sax. Loolu ñun bokkuñu ci loolu ñi muy fakkastal ba tax doo xam ne yéenay def. Waaw, def boobu nag na ngeen ci continuer, na ngeen ko def te xam ne loolu rek mooy liggéey bi. Bu soobee Yàlla dañu ngeen inauguration boobu ñuy wax ñu defe ko ci fan yooyu. Def naa loolu ngeen mujj kii baax na ci lool. Yëgal ko tamit sunu nguur, sunu état, waaye ñoom itam ñu xam ko, ndax bari na loo xam ne dañ ko dul xam. Waaw, bu leen ci wax lu dara, wax leen ko ñoom, parce que nag loolu yéen liggéey bi ngeen di def ci biti, buñ ko xamee, xëy na xam nañ ko sax, waaw, xam nañ ko, waaye nag lu ngeen ci nekk rek, ndax état buy jël lu toll na ci ay millions d'euros di la ko jox ci koo xam ne fa mu nekk da nga dañ ko daan dàq muy nëbbutu, ñu dem ba ñooña far di ko fat, waaye di ko jàppale ci lam tax mu di ko def te muy diine. Loolu jikkoo koy def. Waaw, defe naa diplomatie loolu dara jiitu ko ci, mooy fexe ba ña nga nekkal ngay jox lente ba ñu rek weg la, wegaale sa réew aussi, wegaale ci sa diine. Loolu moo am ci biir mbir mi. Kon loolu itam ngeen xam ne yéen a ko def. Kon kenn ku ci nekk Yàlla na Yàlla faj ajoom, Yàlla na Yàlla sàmm, gën leen a dolli ay xéewal, te jafe-jafe yi lu metti metti rek, xam ne li leen indi foofu daal du, mën naa wax ne du wut alal, ndax yéen noonu ngeen doxee. Ku leen fi fekk da nga xam ne yéen ñii ñëw leen fi ngir dajale alal, ndax xool leen ko tax ngeen koy def rek mooy Sëñ Tuubaa. Nga xam naa ne moom foofu rek. Kon nag jërë ngeen jëf, nuyu leen ñu bokk taalibe yëpp. Bu soobee Yàlla bis bi itam ngeen gën ko fonk. Ñu ngi ñaan képp ku ci ne, ku fa nekk ci réew ma ak ku ci bokk, Yàlla faj sa aajo ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu itam mbokki jullit ya fa nekk yëpp it nag, ak njiiti daayira yi, ndax xam naa foofu, xam nga ñoom njiit rek la ñuy wax, mooy jëwriñ, xaw ma nañ koy tuddee, maanaam ku ne ca ku ne nga xam ne mooy dem rek, waaye liggéey ñoom ña fa nekk ñëpp xamuñu sax ki jiitoo ki ca topp. Dañ ko formaliser noonu rek, waaye ñoom li am solo mooy ñëpp bokk ci liggéey ba. Mag ña fa nekkoon, buñ noppee dañuy jël kenn ne ko demal nga jiitu, ñu toppaat ci moom di ànd ak moom ci liggéey ba. Te loolu gëm-gëm a koy def. Waaw, nga xam ne yow xaaroo ci dara, xaaroo ci ku la ci samp, xaaroo ci ku la ci naw, xaaroo ku la ne ku la ci jox daraja, ndax lépp loo xam ne moo la wàll googu daf ci dafa am lu ci xaw a sensible tuuti, mooy daraja ak alal. Waaw, mbirum Yàlla ku koy wuti njëkk la daw loolu, ñaar yooyu. Waaw, kiñ koy wutit na daw loolu, waaye bu ca gisee côté ñaar yooyu képp mu wóor ko ne am na ca lu mu ca bàyyi xel, kooku bu boobaa dana am problème boo xam ne moom képp moo koy gérer boppam, te Yàlla na ci Yàlla musal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.